Man bi ma demee Fuuta keroog, maa ngi wax ak benn waay bu jógee Wuro Sogi, ma ne ko man de tey xam nga lan laa dégg, mu ne ma ne leen dégg naa damaa am séeri encore benn deru xaj xaw ma ci laay julli te saw jigéen laay jàppe. Man duma sax julli léegi rek bokk. Pour te dire vrai, ça fait une semaine julli wu ma parce que je suis fatigué quoi. Chaque jour rek allahu akbar ñi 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 ñi, je suis fatigué de répéter la même chose quoi, franchement.
Kon kooku di wax loolu bu yow nga génn ci ndax docteur julli.
Je suis fatigué quoi. Damay xaar ba dem Makka quoi. Comme nee nañ benn waxtu boo julli Kaaba ci à 100 000 prières kay, man maa ngi dëkk Makka presque. Donc bàyyi rek ma dem.
Li nga dem
Damaa sonn quoi. Xoolal paay bi dañuy yee chaque fajar ci nodd di ñuy déranger, mënul nodd. Asalaatu xayril minal.
Docteur Pa boobu mere.
Corrigé naa ko 3 mois, maa ngi koy corrigé ba léegi mokkalul.
Waaw, moom mere nga ko nag, chaque jour nga corrigé ko mais.
Et puis ñuy def wasifa di def ci micro bu ñuy tooñ. Wasifa du sharia, du islam, du islam, du sharia. Et puis ñu def ko ci micro di déranger nit ñi suba tel, di tere nit ñi nelaw. Te Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala nee na ñaan ba gën ci ñaan yi mooy boo ñaanee ci suuf. Ñoom bu ñu paree wasifa, gis nga ku gën a ñaaw baat suñu koñ mooy jël micro bi, mais c'est pas possible. Malaaka yi sax dañuy daw.
Ndax baat bu naqari yi.
Waaw, mooy pay ñàkk jom yi rek, liggéey ñu seen àdduna ba retraité, amuñu teere, amuñu kër, amuñu dépense, ñëw rek di déranger nit ñi quoi. Diine du nii.
Di wàcce kaamil pour.
Te wasif Cheikh Ahmed Tidiane mosu ko def suba, diggante timis ak gee la ko doon def. Xam nga donc xamuñ sax li ñuy def di amerder nit ñi. Quand même avec faut pas déranger.
Entre timis ak gee pour bañ a.
La ikrah fi din.
Te diggante boobu dafa gàtt.
La ikrah fi din quand même.
Kenn du.
Et kenn ñemewul wax. Man de damay wax, nañ ma woo encore. Waxuma nag bu kenn wasif, man de wasif moo may li ma am. Ma wax la ko tey, Cheikh Tidiane moo may li ma am. Nee naa la maa ngi ni sama famille mu ngi ci Cheikh Tidiane, du wax naa la ko sànq.
Ah, ñëpp nga yóbbu.
Man de Cheikh Tidiane laay tiitaroo.
Moo tax Yàlla ne wa iza naadaytum, bu ngeen xootantee ila salaati jëm ci julli, ittaxasuhaa ñi jàppee seen julli ga husuwan muy luñ yëjji, wala iban muy ay caaxaan. Zalika loolu boo gisee mu am nag bi annahum ci naka ñoom xawmu nit lañ laa yaqiluuna ñu xeluhut.
Et lorsque vous faites l'appel à la salat, ils la prennent en raillerie et jeu. C'est qu'ils sont des gens qui ne raisonnent point.
Kon li Yàlla daanee aayam yi rek moo lay daane. Dafa bëgg a wane ne dëgg ku ko jàppee caaxaan xamoo xel. Dëgg dëgg ku ko jàppee caaxaan xamoo xel. Moo tax mu ne qawmun laa yaqiluuna.
C'est qu'ils sont des gens qui ne raisonnent point.
Yow woote wuñ jëmee fen, hayya ala salaati, ñëw leen ci julli gi, hayya alal falaahi, ñëw leen ci jàmm, te jàmm mooy julli kuñ koy defal Yàlla. Nga ne il ma dérange. Comment? Ah, yow yaay kat ma dérange. Ay caaxaan ak ay dérangement lañ koy jàppee ñoom.
Ñoom yahuud yi ak nasaraan yi dañ daan wax bu jullit ñi nodd ñu ne waaye ñi ngi nekk fii di yuuxu mel ni ay mbaam yuy ŋaax. Dañ naan jël mbaam, dañ naan jël nodd di ko niraleeg mbaam muy ŋaax. Xam nga loolu kàddu gu ñaaw la, kàddu gu bon la. Kon ndeke loolu lu fi yàgg la, lu fi yàgg yàgg la ci jamono yonantu ba la ba ilaa yawmina haada. Di saboote bu ngeen di nodd ñu ne ay déglu leen mbaam ya rek, ay mbaam yuy ŋaax rek lañ. Su ko defee kon xam naa bu ñëwoon Ndakaarook ni nodd yi bëree dañ gën a mën a saboote, ni jàkka yi bëreek, ni rajo yi bëreek, bu waxtu jotee ni ñëpp yëkkatee ndoor. Te booba sax yëkkatee bëree wuñ woon noonu, te booba sax rajo xamutoon ndeysaanam. Waaye loolu léegi am na koo xam ne lu baax ci boppam moo koy déranger. Loolu lañ ciy déggee mooy lu baax lu dëgg ku ko jàppee caaxaan dëgg-dëgg du woon nit. Lu baax lu dëgg lu sell ku ko jàppee ay fo xamoo xel. Waaw, dëgg kenn du ko jàppee caaxaan. Waaye nag nit ñi dañoo bari ci nit ñi xeet yoo xam ne ñoo hunku yi ñoo xem. Xam nga ne hunku parfum da koy déranger, su ko parfum xeeñee rek mu dee. Waaw, ca hunku bala am ca parfum bala. Boo toppee tànk yi da nga xam ne ca hunku bala de. Moo tax kon dafa bari ci nit ñi nit ñoo xam ne jikkoy hunku lañ xam. Lu baax ak ku baax dafa leen di déranger. Bu leen xeeñee rek maanaam ñi mujj dee. Mënoo ca dara, mooy seen xol yaay dee rek te doo mënoo ca dara.
Gis nga alquran ba alquran jeex, aaya ji rek moo fi indi noddu. Waaye aaya ji mooy noddu goo xam ne nodd ak waxtu juróom: subaar, tàkkusaan, timis, gexe, suba, wa ida naadaytumu ila salaati. Boo demee ci suratul jumaa dana indi noddu, waaye noddu ga muy wax julleeg jumaa rek ko tax a jóg. Yaa ayyuhal lazina amanu ida nuudiya lis salaati, lu mu ca teg min yawmil jumuati. Kon noddu googu jumaa rek la, waaye noddu gi nga xam ne symbole la buy taxawee waxtu yépp, fii rek nga koy fekk ci suratu Maayida. Noddu nag ci suñ société bii ñu ko fiy def bokk nañ ci ñi gën a xeebu. Daanaka noddukat yi kenn tegul leen fenn. Yaakaar naa ne tey bu moodu moodu ñëwoon sol ay dàll yoo xam ne comme dëgg lor ko, takk xawma ay seen ay goldu yoo xam ne kenn xamul lu muy niru, boole ko wàcce tuba ji dem ñaani jabar ñi may ko. Waaye bu noddukat bi yow yaay kan, mu ne man maay noddu suñ jumaa ji, kenn du la may jabar, kenn du la may jabar. Moom kay saa yoo wax noddukat la yaa dàq sa bopp. Xam nga ne kon loolu métti na, métti na. Boo lekkee ma ngay naan sàngara, doonte le lam am sax da koo sàcc, waaye yow waxtu wu jot yaay ubbi jàkka ji, bale ko, nettoyé ba mu set, nga noddu, defaraat rajo yi, di xaar ilimaan ji ñëw nga liqaam. Xoolal loolu ni mu kawee, waaye tekki woo dara ci société bi. Moo tax Yàlla ne ah da ngeen tekki woo leen dara ci société bi. Ñoom noddukat yooyu danaa leen may maqaama bu day ni bu ñu deexee seen jëmm ya suuf du ko lekk. Juróom-ñaari xat rek, juróom-ñaari xat yu toftaloo, ku ko noddu suñ la suulee suuf du lekk sa jëmm. Waaye na fekk nag juróom-ñaari xat yooya wala fukki xat ya ak fanweeri xat ya, noddoo ngir kees gi de, noddoo ngir sarax ya de, Yàlla rek a tax ngay noddu. Kon tamit yéen noddukat yi, maqaama bu rëy bi ngeen am, daraja ju rëy ji leen Yàlla jox, garaat yu kawe yooya, bu leen ko jëndee weccet yu ñàkk solo yooya, saraxi sondeel yaag, saraxi bëy yu ràgg yaag, saraxi perkaal yaag, saraxi maanaam takk da ngi takk sëy beeg na ko noddukat nangam, li xamkat bi nangam, yooyu yëpp du dara. Wan leen ko gannaaw rek, lu ñu leen jox te Yàlla tax te fekk xëccoowu leen ko nag ngeen jël. Garab ak lislaam gi ku koy toppatoo kayit ba mu meññee ci sa kanam, ñoree ci sa kanam, waddee ci sa kanam te gësamuloo ko, man ngaa lekk. Waaye nag bu la ca gësam fekkee rek moom xaraam na. Laaj nañ ko Xaadimu Rasuul Si Ahmad Bamba ne ko hàddiye nag, mu ne hàddiye de buñ ko joxee koo xam ne dafa nekkoon ca garab ab lislaam ba di ko toppatoo, bu tilimee mu rato ko, bu tilimee mu nettoyé ko, bale ba mu set, ba garab ga jàllale ju ko ñor ci kanamam, wadd ci kanamam, mu jël ca doom ya lekk, dara newu ci. Waaye nag mu ne bu la ca gësam fekk, hàddiye moom fekkee yaay gësam nit ñi door a génnee rek xaraam na, baaxatut. Ñun nag fu mu ne nii ji jamono waxatuma gësam, waaye nit ñi dañuy daane dàtt ba, dàtt garab gi la ñuy daane. Am na ñoo xam ne sëriñ yoo xam ne ku leen topp da nga daanu, te bëri na fi tey ñu bëri ñoo xam ne tey wallaahi ñàkk nañ seen kër ya, te sëriñu jamono ji ñoo tax ñu ñàkk ko. Bëri na ñoo xam ne seen sëy ya tas nañ, ñàkk nañ seeni jabar, sëriñu jamono ji. Bëri na ñoo xam ne ñàkk nañ seeni doom, amatuñ sa benn baat, sëriñu jamono ji. Amoon na ñoo xam ne situation bi ñu amoon bu kawe la, ñoo daan dimbalaate, tey ku yëkkati ndimbal seen xel daj leen, sëriñu jamono ji. Bëri na ñu xamoon place yu kawe di ca liggéey, sëriñu jamono ji. Dafa bëri ndax marchandise am sinwaa bi ni mu tuuroo ci dëkk bi, ni la sëriñu sinwaa yi tuuroo ci dëkk bi.